Êtes à Kolda et vous cherchez une bonne école pour vos enfants, les cours privés Foiré sur la route du Camp des Gardes, après la pharmacie Nzala Kilo, vous informe que les inscriptions et les réinscriptions ont démarré et se poursuivent de la sixième à la terminale. Après les très bons résultats obtenus au BFM et au baccalauréat, les cours privés Foiré présents dans le paysage scolaire koldois depuis 2013 garantissent à vos enfants une meilleure éducation. Pour plus d'informations, contactez M. Abdoulaye Dieng, directeur des cours privés Foiré au 77 764 68 04, 77 034 32 51 ou encore le surveillant général, M. Babambalo, ex-surveillant CEM Hillel au 77 559 30 42. Les cours privés Foiré, confiez-nous vos enfants et nous leur garantissons un bon enseignement apprentissage, le tout dans un cadre d'études. Cours privés Foiré rek ca jàngale bala.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Sama waaja baas na fu ne ngir bëggoon ku ne ñëw bilaay rekk jariñu cant ak wanewu loolu Yàlla rekk ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu ñoo kayay wanewu ñun li ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax dananu wax ba xutiku waaye laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal xamal ni cel la di cat wax ji donte cat la ci ñun kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñu catu
wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu
ni donte cat la ci ñun kon de cat la li gën wax di yokku bu dee cat nan ñu catu
wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Soxna Faati Jaxate Sangub Sëriñ Matar Jaxate
Sigil na waa Jaxate. Sigil na waa Jaxate.
Mamu daga doo fi naxati sa dooma jar waxate.
Waa Jaxate.
Ay waay.
Waa Jaxate.
Ndeysaan.
Waa Jaxate seen dooma jar waxate.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la lu mënti xew du teenu dem Mani lu mënti xew du teenu dem Sëñ Bamba ñu ñor ni dañuy sawar waaw waaw.
Tuuba. Tuuba. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la tëral gileem tëral saxar Berndeel sagan ci weeru safar waaw waaw.
Yow murit bi. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Ah Yow murit ba ca Tuuba ubbil sa kër Dalal sagan ya ci weeru safar waaw waaw.
Ubbil sa kër waay. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la génnal sa néeg ya jox sa gan te bu leen la jël ci weeru safar waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Soxna jaaba mu te bul fa laajte lépp lu fa jël Bàyyil mu dem ci weeru safar waaw waaw.
Yow murit bi. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Waaye yow gan gi bul fa jël dara lun la joxul Rusal ki tax nga ñëw ci safar waaw waaw.
Yow murit bi. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit.
5 fan ci weeru safar tombé ak 13 septembre 2021. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi fii ci rond point Normandie, ñëw ci safar bi nga xamante ne jeune Normandie ñoo ko organisé. Ñuy nag nekk ci liggéeyal Serigne Touba. Comme ni ngeen ko xamee booba léegi, bésu safar seen émission mi ngi wër ci koñ yi di seeti ñi nga xamante ne mooy jeunes yi, waaye tamit mooy ndaw yi nga xamante ne ñooy nekk ci liggéeyu sëñ bi ni mu ko am ni mu ko santaane. Kon tey ñu ànd ak ñi nga xamante ne mooy jeune Grand Thiès yi, ñëw fii li nga xamante ne mooy safar yi nga xam ñu ngi koy amal saa su ne. Booba léegi nag ñi ngi fii di joxe ay berne, ndax dagg nañ mburu yi léegi séddale xale yi.
Ñi ngi ci xasaayid yi, waaye itamit yéen a ngi dégg noonu cant yi nga xam ne mi ngi riir, muy lépp rek jëm ci li nga xamante ne mooy màggal bésu 18 safar bi nga xam ñu ngi ci jëm. Ñu war ko amal 26 fan ci weeru septembre bi ñu jëm. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Bu nee saa kon li ñuy def, mbokk yi, mooy ci kanam tuuti dinañu dekk sekk waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy jeunes yi nga xamante ne ñoo amal lii, ñu xool ci yan anam lañ jaar ba taxawal li nga xam mooy safar yi, waaye tamit lan moo tax ñu taxawal ko ak yan pas-pas ak yan mébét lañ ci jublu. Lépp nañ ci waxtaan ak ñoom ak ci yan anam lañ ci démarré ba def loolu yëpp. Dinañ ci taxaw bu neexee Yàlla. Mbokk yi, xarit yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne, bés bu nekk dinañ proposer li nga xamante ne mooy le meilleur, ndax liñ ci mën a jàpp mooy ni que ndaw ñi fi ñu toll nii am nañ pas-pas lool ci li nga xamante ne mooy yoonu murit, ndax ñi ngi xar seen tànk tubéy ci li nga xamante ne mooy safar yi. Fépp fu ñu dem def nañ fa liggéey bu am solo, wane nañ li nga xam ne fësal nañ ko. Li ñuy def mooy ànd ak jeunes yi, wane li nga xamante ne amal nañ ko ci li nga xamante ne mooy bésu safar gi nga xamante ne moom la ñu amal tey fii ci rond point Normandie. Voilà mbokk yi, ñu ngi kon nii ak sëñ Baye Mor, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, di ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi fii ci Normandie amal 5 fan ci weeru safar bi, li nga xamante ne mooy ay safar fii nii ci nga xamante ne mooy rond point Normandie. Kon ñu daal di koy dékk micro bi, daal di koy jébbal nuyoo. Sëñ Baye Mor, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Ngeen amal tey safar 5 fan ci weeru safar gi. Trois lan moo waral ngeen tànn bisu juróomeelu fan bi pour amal ci safar gi?
Waaw, du bisu juróomeelu fan bi daanaka sax. Boo xoolee ba safar gi tàmbalee ba léegi, ndigal li jib bañ cee des ginnaaw rek. Donc tey mooy ñetteelu fan ñu commencé ko. Fas yéene koo lawal fii ba samedi incha Allah. Bu samedi nag incha Allah ci la ñuy def bés bu mag bi. Bés bu mag bi, rey gàtt yi, toggu xéewal yi mu gën a yaatu. Xéewal yi sax ñu ngi fi, ndax bés bu jot incha Allah dinañ def café, def ay xéewal. Gis nga gars yi niñ fi dajee tey, ku ci sa wërsëg nekk rek nga jot ci incha Allah. Bu samedi nag mooy doon bés bu mag bi. Bés bu mag bi incha Allah nga xam ni ci la ñuy rey gàtt yi, defar xéewal yi mu gën a yaatu. Waaw, fii day ala daw me daal incha Allah. Bañ a des ginnaaw rek ci liggéey Serigne Touba. Comme dañoo nekk ay jeunes rek di daje ci rond point bi, ku ci nekk boo liggéeyee ba ngoon fi ngay ñëw waxtaan si. Donc ñu ni pourquoi pas ñu saxal fi lii. Donc ànd ceeg ñëpp nag, wax dëgg fa Yàlla, sunu mbokku taalibe seex yeeg ñëpp a ngi fi, dañuy jàpp ci liggéey bi, doo xàmmee kenn, lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba, waaw.
Mu mel ni bu ñu xoolee li nga xam ne gis nañ ko fi si mbooloo, waaye li nga xam ne gis nañ ko fi ci daanaka xaalis la bu am solo lañ ci dugal si yoonu dañ koy waxee yoonu murit. Luñ ci def daanaka dañu naan xeeb nañ ko, mais buñ ko defee fii ak une semaine, koppar googu nan lay demee? Lu ñuy natt la ba at bi dellu si, lu ñuy dajale la, wala nan lañ koy defaree? Nan ngeen di def pour dajale koom gi?
Waaw, koppar gi de, wax dëgg fa Yàlla, ndimbalu sunu borom rek moo ci am, ndax boo xoolee dañuy dajaloo rek, ku ne li nga indi, li nga am rek ñu tàmbali, boole koog màjjaal mi, lu waaye am wërsëgam, bu ngoonee ñu dajal li ñu am daal di tàmbali rek. Xam nga Serigne Touba moom yoonam moom defar na ko ba mu pare, moom da ngay tàmbali rek mu fekk si la. Lépp loo ci dënmal rek, bu soobee Yàlla da nga ko ciy am, ndax yoonu Serigne Touba moo demee noonu. Xéewal daal noonu la demee. Donc daal bu jibsee, ku nekk di nga génne li nga am, ku nekk am loo sasoo, ñu dajale loolu lépp nag ak li nga xamante ni su yeneen mbokk yi, waa koñ beeg ñëpp dañ ciy jàpp. Wax dëgg fa Yàlla, waa marché bi ñëw, ñu boole li ñu am rek, fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba. Waaw, moo tax affaire yi saawaan baawaan.
Noo gisee pas-pas bi nga xamante ne du ma ne murid sax, mais jeunes yi léegi am nañ ko ci yoonu sëñ bi? Parce que dañuy gis ni bi safar gi commencé ba léegi, te loolu ay at léegi, ñi ngi ci xasaayid yi, ñi ngi ci séddale bernde yi, ñi ngi ci dajaloo di def samfaal ak yu ni mel. Nan nga gisee pas-pas bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñi ngi koy am ci yoonu murid?
Waaw, loolu day wone leen réew mi réewum Serigne Touba la rek. Loolu day wone réew mi réewum Serigne Touba la. Serigne Touba moom ak réew mi, liggéey bi am na soññ waaye amul xaar. Donc képp ku ci nekk, boo ci nekkee da nga ciy gis sa bopp. Serigne Touba amul tànki ginnaaw. Ñun ay taalibe Serigne te amuñu lu dul Serigne Touba nag. Te réew mi nekk fi te doo liggéeyal Serigne Touba yombul. Waaw, donc lii lépp ci liggéeyal Serigne Touba la bokk rek. Waaw, ndax moom moo ko waxoon. Waaw.
Mu mel ni kon fi ñu toll nii, yéen màggal gi daanaka bu ñu nee 18 safar la it tàmbali na, parce que gars yi daanaka ñoom ñu ngi si biir màggal gi. Bu ñu defee safar gi ba le 18, ngeen doog a nag takk valise yi dem ci fa nga xam mooy Touba.
Waaw, dem Touba incha Allah.
Yeggali fa liggéey.
Yeggali fa liggéey bi incha Allah. Yeggali fa liggéey bi, ndax boo xoolee safar gi moom, safar gi daanaka sax màggal gi, kon màggal dañu woon 18 safar rek. Weer wi su yotee dañoo bëgg ñëpp sentir seen bopp ci safar yi, ku dem ak ku demul nga sentir sa bopp, nga ni Sénégal kat am na lu fi xew. Donc Serigne Touba loolu la digle woon, te ñun ci loolu la nekk.
Bu soobee Yàlla dinañ bernde ba 18 safar jot, ñu dem Touba àggale fa suñuy bernde, incha Allah.
Voilà, kon sëñ Baye Mor, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan li nga xamante ne amal ngeen ko fii, sunu borom def ko ay xéewal sottiwaat ko Sénégal te mu saawaan baawaan.
Amin, amin. Ñeen it ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal tamit Yàlla àggal taxawaay bi. Télé bi fi ngeen koy séentu, sunu borom yóbbu ko fu kawe seen njort ci barke borom Touba. Waaw, jaa ngeen jëf, waay, jaa ngeen jëf. Akasa, jaa ngeen jëf.
Voilà mbokk yi, kon ba tey ñi ngi wéy ci suñuy interview comme ni leen ko waxee woon. Ñi ngi taxaw nag bi yoon ak jëwrin Moussa Thiam, di kenn ci li nga xamante ne ñoo amal safar gi fii ci rond point Normandie. Jëwrin, ñi ngi lay ziar di la gërëm.
Ñu ngi lay nuyu di la fay bu baax a baax, di rafetlu seen tawaay tey ci bis bi nga xamante ni mooy suñu deuxième jour ci barkeelu gi ñuy barkeelu ci weeru safar gi.
Mu mel ni yéen a ngi koy amal daanaka bi safar gi tàmbalee ba tey. Tey boo gisee jeunes yi dajaloo ñëw, ñëpp manko pour liggéeyal Sëñ Touba ci safar gi, mbooloom yëpp dajaloo, lan la lay def?
Waaw, di ñu def mbégte mu rëy ak cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amul yemuwaay, ndax sunu lépp Serigne Touba la. Ñu bokk pas-pas, bokk gis-gis, bokk yaakaarandoo Serigne Touba àdduna ak alaaxira, ba waral bu weer wi teroo dañuy bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yëgle bis bi, muy bis bu mag bi di 18 safar. Waaw, di barkeelu ci ay bis yoo xamante ni dañ ko ciy tànn ci bis yi ngir waajale ko bisu 18 safar bu mag bi, muy màggal gi, waaw.
Mu mel ni yoonu murit modèle de développement la et de succès. Tey muy yoon boo xam ne tracé nañ ko. Ban appel tey ngay lancé à l'endroit des jeunes ci li nga xamante ne mooy rek loo xam ne buñ ci tegoo tey mën a vraiment gis yoon?
Waaw, du leen lu dul doyloo Serigne Touba, gën a gëmaat Serigne Touba, gën a fonkaat Serigne bi te ne ci liggéeyam saa su ne, ndax sëñ bi defal nañu lépp. Bu nu bëggee am lu nu jomb, maanaam li mu nuy defal ñun mënuñu ko am fenn, te ni mu ñu def mënuñu koo xamee fenn, mënuñu koo amee fenn fudul fi moom. Kon dañuy delloowaat sunu pas-pas ak sunu bëgg-bëgg ci sëriñ bi, doyloo sëriñ bi, wóolu sëriñ bi te gëm sëriñ bi. Jeune bu ko ci def, ak mag ak ndaw, jigéen, ku mu mënti doon, boo doyloo sëriñ bi, sëriñ bi wan la boppam.
Macha Allah. Ba tey gis nañu ni comme ni nga ko waxee, daanaka 2 ba 3 fan waa koñ bi ñu ngi safar, jëm ko la nag daanaka ba safar gi mat. Loolu ku ko dégg xam ni koom la. Damay faral di wax nag ni sëñ Touba moom loo ci def it, daanaka murid bi lu mu ci def xeeb na ko, wala jullit bi lu mu def ci sëñ Touba xeeb na ko, waaye loolu koom la. Nan la ci yan anam ngeen di liggéeyee pour loolu mën a taxaw li nga xam ne nan ngeen def ba organiser ko?
Xanaa di ko waaj. Bu nu tàmbalee safar ba ne ci ba màggal gi jàll, bu nu delsee ci la ñuy waxtaanaat ci bis bi nga xamante ni mooy ñëwaat déwén. Ñu tàmbali koo waajal, di ci waxtaan, di ci def ay daje, di ci génn suñu koppar, ndax lii ñuy dajale nii di ko joxe, suñuy poos ak suñuy doole moo ci jiitu. Sëriñ bi nag daa doon loo xamante ni nii dañ cee yéene ñëpp, ndax moom moo yaatal lépp, ndax ba mu ne irham jame al wara, bàyyiwul kenn. Kon donc bu ñu nekkee ci liggéeyal sëñ bi, dañ koy yaatal, tas ko ba nga xamante ni képp ku dikk di nga ci am loo xamante ni nii di nga ci jariñoo. Moo waral boo gisee xeetu màjjaal geek ak yenn yenn yi, nit ñi dañuy ñëw fekk si la fi nga nekk, di la jox seeni koppar. Amaana ñoom bëgg nañ taxawal lu mel nii, mais amuñu jot gi wala yëf yi du ko mate carrément, mais dinañu indi seen li nga xamante ni mooy li nu am, tàbbal ko ci bis bi ngir bis bi mën a yaatu. Waaye ñun lépp loo xamante ni nii rek bëgg nañ ko fi, ut nañu, fàggu nañ li nga xamante ni moo koy matale. Leneen lu keneen indi nag, yëf yi day gën a neex, ndax mbiru Serigne Touba la, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Mbir mi day wéy di jëm kanam, di gën a neex, ndax bañ koy tàmbali melul woon nii.
Foofu lañ jëm sax, parce que ku xool li ni mel dañ fi gis solidarité, waaye bëgg nañu wax ci tàmbali gi, parce que souvent da ngay dem ñu ne ba ñuy tàmbali ci mbana lañ tàmbalee, segg café wala yooyu. Bëgg nañ xam réellement lii ci nan la tàmbalee.
Lii ñun bi ñuy tàmbali dañoo taxaw di waxtaan, ñu doon daanaka ñetti nit taxaw di waxtaan, ñu ne ñun de ni nu mel ci koñ bi ak ni nu bëggee sëriñ bi di daje fii saa su ne, ba ñu dem ba ñuy dàkkantalal suñu bërëb bi Daaru Salaam, kon war nañ fee mën a taxawal bisu Sëriñ Touba di barkeelu ci safar gi. Boobu ci weeru safar la woon. Ñu taxaw waxtaan, man ak Abdou, moom mooy sunu mag, ak Cheikh El Hadj ak yenn gaay yi ak man mi. Ñu tàmbali. Bi ñuy tàmbali, kii daa génne 100, Kee génne 1000 francs, kee génne 100 francs, ñu ne dañuy wuti ci café, yoruñu sax njëgu café. Ñu yegg, ñu wax ñu lu kilo café di jar, ñu dañoo wàññeekuwaat, génn ba ci buntu kër gi, taxaw di ree suñu bopp. Waaye suñu gëm-gëm xam ni sëriñ bi kenn du ko jub mu di la wan ginnaaw. Laataa ngoon segg nañ mën a café, jënd ay mburu yu bari, def ci chocolat ba mu neex, di ko séddale nit ñi.
Macha Allah.
Ca noonee lañ ko tàmbalee bis boobee ba tey, saa su dikkee yëf yi day gën a neex. Te ba ñu defee bis boobu, danoo rey nag. Ca dernier bis ba danoo tër aw xabon, lewetal ko, togg ko ay ñam yu sont, séddale ko nit ñi. Waaw, te amuñu ci xejj ak seen, ndax loolu la ñu sëriñ bi woo. Waaw, muy ñëw leen santale ma Yàlla. Te ñun ci loolee lañ ko bëgg a wuy ji. Amaana mënuñu ko nag, waaye dinañ jéem suñu kéem kartan. Waaye moom it mat na mat goo xamante ni boo ko jubee mu daw jël si la.
Mu mel ni wax ji buñ ko déggee, dafa am lu ñu ciy jàngat. Mooy pas-pas, parce que da nga ko wax sànq bi ngay wax ci nit ñi dañ war a doyloo Sëñ Touba, waaye buñ jàngatee fi affaire bi démarré, pas-pas lañ ciy jàng ba tey. Mu mel ni kon safar gi maanaam mën na nekk tremplin pour vraiment teg solidarité, parce que li ñuy gis ni vraiment solidarité mënu ko weesu.
Effectivement, solidarité boobu dafa law ci lépp lu ñu nekk. Ñun ñoo bokk ndey, bokk baay. Gars yi bu dara xewul sax, bu ñu toogee ñun suñu jotaay du lewet. Fu ñu toogee dinañ teg ataaya ji, foo fi foo dikkee di nga ñu fekk ataaya ji tege. Des fois njar mi di daw, des fois lu nekk di daw, waaye génn ñu sëriñ bi. Saa su ne mbiru sëriñ bi lañ fi waxtaan, woote wuñ fi sabar, woote wuñ fi lenn loo xamante ni jëmul ci sëriñ bi. Lépp luñ fi woote rek ci sëriñ bi la jëm. Waaw, ndax dañ di ay murit te bokk pas-pas. Ñu ni pourquoi pas ñun mën na noo dajaloo di bëggee sëriñ bi ci gox bi, di ko fi dundal, ndax danoo war warteef la ci ñun, te dañ ciy ne saa su ne suñuy rakk yi ñëw ci loolu leen leen di woo ba ëllëg it lu Yàlla def ñu xam ne noonu la war a demee, waaw.
Waaw, kon xanaa di la jaajëfal rek, kàddu gi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Xanaa du rafetlu seen doxalin bu baax a baax, ndax yombul ngeen di nekk ci gox bi di liggéeyal Serigne Touba, ndax li ngeen di def nii fësal liggéeyal Serigne Touba da ngay fës faw. Te di leen ñaanal Serigne bi fësal leen ba ngeen raw ci télé yi, sut ci télé yi, ba am leen lépp lu ngeen bëgg ci li ngeen di doxal, ngeen am ci lu fooxe seen njort. Te di woo nag àdduna sépp ñu àndee màggal màggaluk Serigne Touba gi, ñu def ko ci ni mu waree ak ni mu ko bëggee, te di santaat Serigne bi bu baax ci dimbali gi mu ñu dimbali bañ ci nekk saa su ne, incha Allah. Jërëjëf.